Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Waa àdduna, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi. Comme ni ñu leen ko waxee woon, tey ñu ngi continuer liggéey bi, mu nekk suñu deuxième journée. Ñu ngi ko commencé woon vendredi, nekkoon lancement de don bi, ñu jóge ci le 19 bi ñëw samedi. Tey ñu ngi ci dimanche bi di continuer suñu liggéey ni ñu ko doon waxee woon, wala ay yaay yoo xam ne que ni seen ay parents dafa nelaw. Kon ba tey ni ñu leen ko waxee woon, ñu continuer di liggéey. Liggéey bi nag, ni ñu koy defee saa su ne, di si ànd ak bépp membre boo xam ne que ne yaa ngi ci biir SPE, muy nga def sa présence wala nga nekk tamit nga am sa benn empêchement. Donc kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel que ni liggéey bi mu ngi nii, ñu ngi koy continuer. Tey fi ñu nekk mi ngi nekk Touba Ndamatou, ñu ñëw ci daara Sëñ Moustapha Niang, ki ngeen dégg Maguette Gueye, présidente mouvement ànd taxaw xale yi, ànd ceeg le secrétaire général Moustapha, l'adjoint Afia ak képp koo xam ne que ne rek gis ngeen ko ci biir membre yi la nekk. Des na nag ñeneen ñoo xam ne que ni ñu ngi ci alentour yi, mais di nga leen gis ci kanam. Voilà, donc balaa ñuy dugg ci biir daara ji, dañuy def ay quelques questions yoo xam ne que ni suñu mbokk yi dinañ am lu ñu leen ci leeralal. Moustapha dañ koy jox mu présenté leen, bu ko defee ñu mën a continuer.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, incha bu baax. Waaw, comme ni ko la présidente waxee, donc mouvement ànd taxawu xale yi, tey ñu ngi ñëwoon fii ci daara Serigne Moustapha Niang pour indi fi ay dons. Donc dons yi nag dafa toll ci loo xam ne daara yi dinañ ko gën a soxlawoo, mu nekk ay bassan, ay dàll ak ay yére yoo xam ne moom la dongo yi di gën a soxlawoo pour l'instant, pour le moment. Donc auparavant dañ doon def, dañuy jënd ay yére seddaay di ko jox taalibe yi, mais dañoo dem ba xam ne Touba moom daanaka seddaay bi yàggatu fi. Loolu moo tax ñu ne pourquoi pas ñu waxtaan ak kilifa yi nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar, dañuy rafetlu seen xalaat. Ku ci mel ni sëñ Abdou Fatah Mbacké, ñu dem ci moom waxtaan ak moom, mu jox ñu xalaat ne ñu jamono ji li daara yi di gën a soxlawee mooy ay bassan ak ay dàll yoo xam ne dinañ ko mën di sol. Mu ne nag yéen seen idée bi dafa nekk idée boo xam ne idée bu noble la. Lan moo tax? Mu ne am na ñu fi indi ay dons, mais amul ñoo xam ne dañuy porté wu indi fi ay bassan ak ay dàll. Kon yéen la, yéen ko fi njëkk a def. Kon mu ne seen idée bii nag nekk na idée boo xam ne idée buy jëm ca kanam la. Donc yokk nañu ci, ñaanal nañu ci tamit. Moo tax ñun ñu porté suñu volonté, nekk ay jeunes, dëkk si Touba, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, nekk ay jeunes. Donc suñu yitte yëpp ñu def ko ci jug jàppale xale yi, donc particulièrement les talibés ak les orphelins. Donc moo tax démb moo nekkoon suñu première journée, donc tey moo nekk deuxième journée bi. Donc ñu ngi ñëw fii ci daara sëñ Moustapha Niang. Bu ñu fi jógee dañuy dem fële jumaa ja Touba mosquée. Bu ñu fi jógee dañuy dem les donc orphelinat Maam Jaara ba, foofu la ñuy mujjewee. Donc li ñuy wax nag mooy ñu ngi sàkku tàllal suñu loxo bépp bonne volonté, bépp homme social boo xamante ne nii yaa ngi jël sa xaalis di ko duggal ci lu baax, sàkkoo def lu baax. Ñun ay jeunes lañ yoo xam ne donc tàllal nañ suñu loxo ñëpp, ubbil nañ ñëpp suñuy porte. Donc képp ku bëgg a participer wala nga bëgg a intégrer wu ci mouvement bi, donc vous voyez les numéros en bas. Donc boo ci contacter, di nga jot le secrétaire général wala nga jot donc la présidente, moom dina la expliquer donc nan ngay intégré wala nga nan ngay def ba participer. Donc loolu moo nekkoon kàddu yi. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, mën naa wax ni que ni lu ci bari leeral na ko, juste que dañ ciy indi ay leeral yoo xam ne que ni lépp loo xam ne def nañ ko ci journée, première journée bi ba ci deuxième journée bi, jàppal que ni suñu ay 500 dem na ci, suñu ay 5000 5000 dem na ci, mais lu ci ëpp doole borom grand cœur yi la, nit yi nga xam ne dañuy def te Yàlla tax. Te tamit nit yooyu faaw ñu am ñu ci cité, parce que nit tamit su defee lu baax faaw nga jaar ci turam. Donc kuñ siy njëkkee mooy sëñ Abdou Karim Mbacké bu sëñ Moudou Bousso Dieng, DG Huile Binta, moom tamit jàpp na ci. Donc ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant Fallou Diop, Madakaw, moom tamit jàpp na ci, mu doon nekk nit ku baax. Di sant tamit Cheikh Fall, DG état, moom tamit jàpp na si, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, sans oublier le DG Abdoulaye Niang. Donc moom ñu ngi koy remercier bu baax a baax parce que moom jàpp na ci, parce que dafa nekk loo xam ne que ni dafa nekk cause boo xam ne lu noble la. Voilà, lu noble la. Kon képp koo xam ne da ngay ñëw di si jàpp te ñu nekk ay jeunes, bu ñu ñëwee gis ay grand cœur yoo xam ne dañu nekk suñuy ginnaaw dañuy jàppale, kon ñun dañ ci am fierté, parce que nit ki su nekkee def social da ciy baax mu gis koo xam ne que ne dina ko dooleel, parce que dafa nekk lu metti, dafa nekk lu metti. Donc kon képp koo xam ne rek dugal nga ci dërëm wala dugal nga ci sa 100 francs wala nga ñu doon jox ay idée, ay conseils, parce que loolu yëpp daf ñuy dooleel, xeebuñu ko. Comme li ngeen gis depuis démb image yi di déroulé, kon loolu yëpp yéen la, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Kon affaire bi ni kese la, ni ko Moustapha waxee, képp ku ci bëgg adhéré, ni ngeen ko gisee noonu, numéro yi ñu ngi foofu, mën nga woo secrétaire général wala l'adjoint Afia wala la présidente Maguette Gueye. Donc kon ñi ngi remercier ñëpp, képp ku ñëw ak ku ñëwut, rawatina membre SP yi nga xam ne que ne à tout moment ñi ngi ci terrain bi di nekkal fi ndonga daara yi, nekkal fi tamit orphelinat yi, rawatina ña nga xam ne que ne ñoo tëdd foofu, gisuñu papa, gisuñu yaay. Ok, merci beaucoup.
La ilaha illallah. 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 La ilaha
Waaw.
Am na ci ñu génn waaye.
Waaw, mais n'empêche que dinañ leen fi bàyyi seen kii. Dinañ leen fi bàyyi seen ay don. Léegi lu ñu bëgg mooy comme tout tànk yi ñëw rangé loo.
Waaw.
Jox leen yére yi. Su ko defee ak bassan yi tamit.
Waaw, ñu kii.
Après nag ñu am ay kàddu yoo xamante ne dañu ko mën ay ndénkaan daal, conseil.
Illallah. La ilaha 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 illallah.
La ilaha.
Jàmbaar la mooy wax dëgg Yàlla. Ndax daanaka mën nañ ne yii rek moo ko ñor wax dëgg Yàlla. Lii daanaka ci la yëngu. Waaw. Macha Allah, moom daal Yàlla na Yàlla gën a yokk taxawaay bi.
Amiin, amiin.
Gën a guddal fan, wéral cër yi. Ak lu mën a am rek ñoom waa daara moom dañuy wàkkilu ci Yàlla rek. Daanaka ba moo tax daanaka ñu bëree bëri seeni jafe-jafe daanaka ñu bari duñ ko xam. Waaye nag ñu am ay jafe-jafe lañ comme ni ko ñëpp di amee. Waaw, waaye nag daanaka dañuy wàkkilu ci Yàlla ba daanaka yooyu yëpp du mën a feeñ. Waaye nag yéen yéenay jóg daanaka di dugg ci daara, di gëstu, di xool yi nga xam ne daara yi manqué nañ ko, ngeen leen koy defal. Loolu moom kenn amul fayam, Yàlla rek moo am fayam. Yàlla na Yàlla gën a doolee fay te gën a doolee dëgëral seen taxawaay ba li ngeen bëgg lépp ci liggéey ko ci xale yi, suñ borom may leen wér ak kàttan ba ngeen def ko nu kawe seen njortu. Wax dëgg Yàlla xéwal yi am na solo, xeeti yére yeeg basang yi, wax dëgg Yàlla daara da koy faral di rafle. Kon bu ngeen jógee di ci dox, kon loolu duñ am lu di sant bu baax a baax rek, di sant seen jëwriñ bu baax a baax a baax, di xam ne liggéey wax dëgg Yàlla egsi na, te it wax dëgg Yàlla fekk na macha Allah ñu itteewoo ko. Waaw. Ndax daara nag moom ku ne xam na ne moom bari na ay jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla daara fii ñuy toll nii bari na yuñ soxla, ndax wax dëgg Yàlla basang bi muy dikk fekk na daanaka ay basang xawoon na tumurànke. Amoon nañ ko ay xawoon tumurànke, kon mel ne bi muy dikk wax dëgg Yàlla am na solo lool. Ak yeneen ak yeneen xeeti lu mel ne ay xeeti téere, ay aliwa, yooyu yëpp dañ koy soxla, ak yi ak xeeti yi ngeen andi nii. Kon wax dëgg Yàlla macha Allah, daara ji wax dëgg Yàlla comme noonu ñu ko defee rek, daanaka li gaar daara yëpp moo koy gaar. Soxla nañ ñu leen jàppale ci wàllu comme social ni ngeen ko defee ni lu mel ne xeeti, ndax buñ sañoon gone yi dootuñ génn fii. Buñ sañoon gone yi dootuñ génn mbaar yi, jàng rek toog. Waaye wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ñu ngi ciy dox ay yitte yu mag a mag a mag, ndax ñu mel ni waa koñ bi wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ lool ci daara ji, ndax xeeti yalwaan yi ñuy def ay subaaki ay bëccëg ak reer ak yooyu daanaka defatuñ ko. Ndax ñoom ñooy def ku toggat léegi da ngay tibb rek indi ci daara ji. Daanaka xeeti yooyu yëpp amatuñ jafe-jafe yooyu wax dëgg Yàlla. Waaw, ne yii nag daanaka moo ci xawoon a des. Xeeti jàppale lu mel ne ay séer ak ay yu ñuy lal ak ba ci xeeti matelas sax dañ koy ittewoo lool. Kon yéen ci daa jàpp daal ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di wax ne jot li seen njeete gi ngeen àndal leen. Wax dëgg Yàlla liggéey bi niñ leen ko sante, wax dëgg Yàlla yéen a ngi koy defee. Kon Yàlla na Yàlla gën a doole dëgëral, yokk seen i xéewal ba ni ngeen ko bëgg ngeen mane ko ni. Di sant bu baax nag ki nga xam ne moo leen booleeg daara ji muy Cheikh Abdou Fatah, ñu ngi koy ñaan fanu gudd ànd ak wér, suñ borom dolli ay kàttanam, mooy ba lim yéen ci daara yi suñ borom defal ko. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf. Donc sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, kàddu yi am na solo. Kon mouvement ànd taxawu xale yi ñu ñëwoon fii ci daara yi Serigne Moustapha Niang, donc Touba Ndam, Touba Ndamatou. Donc indi nañ fi basan ak ay yére. Kon ni mu ko waxee rek, jamono ji daara yi li ñuy yittewoo day xaw a bari, wax dëgg Yàlla. Mais nag ñun dañuy def li nga xam ne moom lañ mën, fi suñ doole toll rek ñu yem foofu. Lu ci des nag am na nit ñoo xam ne ay nitu waa kër lañ, ñoo xam ne dañuy def te Yàlla tax, ay nit social lañ. Ñooñu la ñuy gën a woowaat ñu ci liggéey bi baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla boo ñëwee fekk fii daara yi nga xam ne ñii soxla nañ ko leen jàppale bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi woon ñëpp ñu gën ci jàpp, liggéey bi gën a yaatu. Ñi nga xam ne social ñor na leen ak lu baax ñor na leen, donc ñu jàpp ci bu baax a baax a baax ba liggéey bi gën a yaatu. Kon sëñ ñu ngi lay sant.
Waaw, bokk na ci kii it, xam naa ne fii ñu nekk nii dañ ñu koo aal rek, moomuñ ko. Am nañ suñ barabu bopp boo xam ne wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko ñu ca dimbale bañ man koo defar ba dem fa. Am nañ suñ makkaan bopp moo xam ni ñun ñoo ko moomal suñ bopp. Bëgg nañ daal koy jàppale ba ngay mën faa dem. Waaw, ko xeeti mbaar ak ay nekkukaay yu ñu mën a nekk ba mën faa dem, ndax fii dañu ko aal rek li wa ci laahi. Kon loolu ñu ngi koy képp ku ci mën a jàpp daal ba barab booba mu taxaw, loolu ñu ngi koy sàkku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, am na solo. Waaw, xanaa de nga defal ñu ñaan rek.
Aja bismillah.
Illallah. La ilaha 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 La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé.